Étudiant Misbahul Huda bu université Cheikh Anta Diop bu Dakar mu ngi nuyu waa Nimzatt TV, à travers Nimzatt TV di nuyu waa Sénégal, di nuyu aussi waa àdduna, parce que xam nañu fu ne la koy waa Sénégalais yi amee ak fu ñu mën a nekk. Mu nekk tey suñu huitième édition, journée bu ñuy defal suñu vénéré Cheikh Alhaji Cheikh Aljuma Ba. Mu dëkk dëkk bu naan Guet Ardo, juddoo fa en 1862. Mu doonoon doomu kuñ naan Cheikh Ahmadou Isma ak soxna kuñ naan soxna Kumba Jaari. Ba mu fa juddoo nag, yeroo fa, jàngee fa, màggee fa, ba mu demee ba nekk mag, mu bëgg wasila, am xam-xam, am daara. Mu ne léegi day wuti sëriñ, bokk ci benn tarixa. Ba mu wëree Sénégal, wër àdduna ba mu daj, Yàlla wane leer ko benn góoru Yàlla nga xam ne mu ngi tudd Cheikh na Cheikh Saadou Abi, di doomu Cheikh Mouhamad Fadal bun Maamin ba Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla wane le ko kooku nekk ki nga xamante ni mooy indi tarixa xaadiriya ci Afrique de l'Ouest ba dugal ko Sénégal. Yàlla wane le ko góor boobu, te mu ngi taseeg moom fu ñu naan Saint-Louis, plus précisément Guet Ndar. Benn jour lañ fa tase, muy vendredi la ko Cheikh na Cheikh Saad Bouh jox titre Cheikh. Mu ne ko: Alaaji Cheikh Aljuma, ni nga xamante ne góor Yàlla yi seedeel nañ ne ko si yeneen tarixa yi, te am nga maqaama waliyu yëpp ci yooyu tarixa. Tey man Cheikh na Cheikh Saad Bouh, di xalifa sama baay, di xalifa tarixa, di xalifa sëriñ bu nekk ci kaw Sénégal mbaa ci kaw àdduna, man tamit maa ngi lay seedeel que ne tey yow mot nga waliyu bu mat, mot nga waliyu bu boo xamante ni mën nga motale yor tarixa xaadiriya di ko joxale. Cheikh na Cheikh Saad Bouh Cheikh Aljuma aleyka bi wirdi xaadiri wa wirdi tijaani ak sirru turuxi yëpp. Mu ne ko: yow Cheikh Aljuma, jox naa la tey wirdu xaadir, jox naa la ndigal tamit wirdu tijaan nga koy joxe nu mu la neexee. Maanaam Cheikh Aljuma moo amoon autonomie boobu ci biir tarixa xaadiriya. Ba mu jógee ci Cheikh na Cheikh Saad Bouh doon ñëwaat changer système de vie ci côté yër. Lu Cheikh Saad Bouh théorisé, Cheikh Aljuma moo ñëw pratiquer ko. Ba muy dem si Cheikh na Cheikh Saad Bouh, fekk na commencé naa bind, mais ba mu gisee Cheikh na Cheikh Saad Bouh, daa bàyyi li mu doon bind. Lu Cheikh na Cheikh Saad Bouh bind ci tasawuf, lu mu bind si adabul islami, Cheikh Aljuma moo ko appliqué. Ba mu ñëwaatee en 1922, mu samp juma bu mag nga xamante ni da cee amoon autorisation coloniale, administration coloniale bi fi nekkoon. Cheikh Aljuma amoon na autorisation tabax fi juma en 1922.
Ci exposition bi léegi bi ñu Omar, bi ñu Cheikh Adjuma doon expliqué, donte dégguma pulaar bu baax, dafa mel ni dafa ne juma jooju bokk na si troisième mosquée bi nga xamante ne moom la ñu autorisé woon ci temps colonial.
Waaw, à l'époque du colonialisme, pour tabaxal fi diine dafa jafe woon. Nee nañu ñaari mosquée ñoo fi amoon autorisation, muy mosquée bi nga xam ne moo nekkoon côté Fouta ak mosquée bi nekk Pire. Mais nañ nag troisième mosquée bi moom moo amoon autorisation bi, te li gënoon a rëy sax la amoon, gouverneur bi da ko waxoon soo tabaxee jumaa bi ba pare.